Asalaamaaleykum sama gars yi, na ngeen def? Di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Comme d'habitude, dañuy alerter parce que dafa am luubalu environ 631 milliards boo xam ne mi ngi profilé wu ci l'affaire des Toyota Hiace laa koy wax, parce que depuis ce matin, le gouvernement a communiqué que ni dañuy remplacer auto transport public bi. Su ma juumul, hier le président même a présenté type oto bi nga xam ne moom la ñu ko bëgg a remplacer, Toyota Hiace la. Mais li ñu xaw a jaaxal ci mbir bi mooy dañ ne 20 000 voitures à hauteur de 900 milliards. Léegi mu xaw a tey suñu xel, parce que 20 000 voitures yi, boo ko jëlee pour 900 milliards, dafay nekk benn oto bu nekk 45 millions lay jar, benn oto bu nekk. Or ba ñu duggee ci site fa ñuy jaayee oto bi, buñ koy prix oto bi ak TVA bi, maanaam bu ci taxe yëpp bokkee, daf ñuy dikkee environ 13 447 018 francs, 118 francs. Même bu fekkee ne sax da nga ko def ci affaire de dédouanement et autres et tout, au plus, au plus, oto bi dina la dikkee 15 millions au plus. Suñu problème, xam nga lan la? Boo defee différence bi pour les 20 000 voitures, dafay da ngay gis ni kat am na surplus bu 631 milliards, surplus bu 631 milliards. Maanaam oto boo xam ne mi ngi jar 13 millions, yow yaa ngi ko facturé à 45 millions, maanaam mu am différence su 31 millions ci benn oto bu nekk, maanaam benn oto bu nekk 31 millions de surplus. Total oto yëpp dafay nekk 631 milliards 57 millions 640 mille francs CFA. Léegi loolu laay laaj, loolu la ñu bëgg mu leer. Macky Sall, Oumar Youm ak ñeneen ñi ko wër ci dil bi, na leen leer ne bii danañ ko topp facture par facture. Waaw, di ngeen ñu wax Toyota Hiace kañ la commencé di jar 45 millions ci àdduna bii nii? Xanaa oto yi da ngeen koy jëndee ji planète Mars wala Jupiter, comme ça fusée yi koy andi mooy tax différence su 31 millions yi. Wasalaam.